Asalaamaaleykum yéen mouvement Taxawu Askan Wi. Man Omar Lo, candidat à la mairie de Darou Mousty, maa ngi leen di nuyu, bëgg a waxtaan ak yéen ci élection départementale yi. Élection départementale yi, man nekkuma ci candidat, moo tax maa ngi ñaan sama mbooloo, képp koo xam ne ni da nga bokk ci man, képp koo xam ne ni da nga ànd ak man, képp koo xam ne sama jëmm ji moo la tax a jóg, ngeen mandu ci élection départementale bi ba ma ñëw Daaru. Bu mu ñëwee Daaru, musuma def ci politique bi lu ma toogul ak yéen, waxtaan ci ak yéen, diisoo ci ak yéen, bañ xam fuñ ci taxaw ak fuñ ci féete, parce que damaa jàpp ne samay nawle ngeen. Dama nekk ci kan waaye moomu ma jëf yi. Ñi nga xam ne nii nag ñi ngi ciy commencé di am ñoom ay xalaat, maa ngi leen di ñaan seen xalaat yooyu ñu ci am, ñu ne ko dégg te ko ci suuf. Mbooloo bu ñu àndee, dañoo war a nasandoo, di dóorandoo, muy sotteendoo. Génn leen ci élection départementale bi, mandu leen ci ba mu ñëw Daaru, ba ñu toog ba waxtaan ba xam ndax day am ku ñu jàppale wala ndax dañ ciy mandu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.